Xejj xejj du tee dee def sa gan di la wër, te loo ko berndel lu dul sag ruux du génn sa kër. Bu dig ba jeexee ba ruugay wuy ji Yàlla keroog, moo gën a metti 70 rabb yu sar.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbalee samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kër maa Damel Fatma Jeey, maa ngi nuyu ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi di fàttaliku dee. Tey nag noo ngi ak yéen ci téere bi ñuy wax Sarxu Sudur bu imaamu Suyuti. Ñu ngi ci bunt bi nga xamee ne da ciy wax ne ñi faatu, information li ñuy am ci ñiy dund, loola dañ ciy am lu leen metti, ak bunt bi nga xam ne dañuy wax ne dañoo tere ku lor ab néew wala nga ŋàññi ko, ko faatu ngay wax ci moom lu ñaaw, tere giñ ko tere. Nee na ad-Daylami yu génn na jële ci Aysa, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo xam ne nit ki bu doon dund nga def ko mu naqare ko, soo ko defee da koy naqare ci bàmmeelam. Innal mayita yuutihi fi xabrihi maa yuutihi fi baytihi. Kon lépp loo xam ne bu doon dund boo ko defoon rek, loolu dana ci loro, bu faatoo boo ko defeet noonu. Àggana sax ba ci nit ki su faatoo, njabootam gi mu fi bàyyi, ay doomam ak waa këram yi, seeni jëf dañ ko koy wan. Buñ jëfee lu baax da ciy bëgg lool, waaye buñ jëfee safaan ba jëf mooy Yàlla, lool da ci am kersa, am ca naqar. Kenn ku ne sa waajur bu la jiitoo, li ngay jëf lépp da ciy teg bëtam. Bu dee lu baax da ciy bég, kontaan ci fa mu nekk. Bu dee safaan ba da ci am naqar, am ci kersa. Kon mi ngi noonu. Ba tey Buxaari yu génn na jële ci Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen ŋàññi seen way faatu yi, ku faatu bu leen waxate ci moom lu ñaaw. Ñoom nag jëm nañ, dem nañ ca lañ jiitaloon, dem nañ ca lañ jiitaloon. An-Nasaa'i yu génn na jële ci Safiya bintu Sayba, mu ne dafa am benn waay ju faatu, ñu tudd ko ca yonent ba, wax ci moom lu ñaaw. Yonent bi ne ku faatu ci yéen dee leen wax lu baaxam rek, dee leen wax lu baaxam te bañ a tudd safaanam. Moo tax Abu Daawuda ak Tirmisi yu ak Ibnu Abi Dunya jële nañ ci Ibnu Omar radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi nee na uskuru maxaasina mawtaakum wa kuffu an masaawihim. Seen néew yi, seen ñu faatu ñi, dee leen tudd seen rafet rafet, seeni baax baax, seeni ñaawteef wala lañ jëfoon, ngeen fegu ca, ngeen bañ koo tudd. Ba tey Ibnu Abi Dunya génn na jële ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama muy wax ne bu leen seen way faatu dee leen tudd seen lu baax rek, dee leen tudd seen jëf ju baax ngeen jëfoon. Bu ngeen tuddee seen safaan, bu fekkee àjjana lañ nekkoon, loolu daan leen naqari. Bu fekkee nag koo xam ne moom taxewul lam nekk doy na ko sëkk, kon bu leen tudd ñaawteefam. Kon nit ki day faatu ba noppi, li ñuy jëf ci ginnaawam mu di ci am lu ko naqari, rawatina nag bu fi bàyyee alal. Alal ñu doon ko ba noppi di ca def lu naqari Yàlla, su boobaa loola moo koy gën a metti, dana metti ci moom lool.
Yow mi sa waajur wala sa kenn sa waajur jiitu wala sa ñaari waajur jiitu nekk bis yowmal qiyaam, xamal ne loo jëf sa waajur mi ngi koy gis. Bàkkaar boo jëf rek sa waajur mi ngi koy gis. Lu baax loo jëfit sa waajur yi ñu ngi koy gis di ci bëgg. Mboolem taalibe yi murit yëpp it li ñuy jëf seeni jëf Sëriñ Tuubaa ma ngi ci teg bëtam. Ci nett luy wér Sëriñ Tuubaa wax na loolu. Mboolem xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seeni jëfit dañ koy wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Kon ñu ñëw ci bunt bi ci topp, te mooy bunt bi nga xam ne day wax bu nit faatoo ñuy yuuxu di ko yuuxoo, loola néew ba da cee loru. Ash-Shaykhaani génne nañ jële ci Aïsa radiyallahu anha, mu ne Ibnu Abbas radiyallahu anha, Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ci loo xam ne marfoo la ba ci yonent bi ne ki faatu ñi dund di ko yuuxoo yoo loolu mën na caa am jafe-jafe.
Kon ñu toftal ci wolofal gi nga xam ne daf ko def en arab def ko wolof.
Loolu nag boroom xam-xam yi am nañ ci ay werante, bëgguma guddal moo tax, waaye daal nit faatu daal di ko yuuxoo loola gënul ca néew ba. Mën nañ caa indil jafe-jafe néew ba fam nekk ca bàmmeelam. Boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu baree bari ci loolu naka la mën a nekkee, indi nañ ci ay déggin yu bari. Ku mel ne Omar ibn Xataab ak doomam radiyallahu anhuma, ñoom dañoo jàpp saaxir wax ji. Ñetteel ba am nañu jàpp ne baa gi lil xaali, innal mayita yuxaatabu bi bukaa'il hayyi, baa googu lil xaali la, ay annahu yu'adibu ala bukaa'ihim alayhi. Am nañu wax ne loolu yëfar bi rek ñoom la, ci ñoom la yam, ñoom la ñuy yoxoo ñu di leen ci mbugal. Juróomeel ba am na ñu wax ne loolu kat dañ koo def ci ñi nga xam ne daa bokk ci seen aada, ci seen sunna, bu nit faatoo ñu wut ñu koy yuuxu, ñu koy jooyoo. Ñooña nga xam ne loolu ñoom dañ koy def, nga xam dañ koy digle, ñooña la loola di addis bi ci ñoom lay dal. Am na ñoo xam ne nga xam da nga koo dénkaane ne sama faatoo nañ ma jooy, dañ ma yuuxoo, kooko la mbugal moomu di wàcc ci yow. Am na ñu wax ne sax mbugal moomu mooy malaaka yi dañ lay yedd ci bu la sa waa kër di jooyoo, ndax naan ndax yaa leen digal loon lii, ndax yaa leen digaloon lii. Ngir xadisu Tirmisi ak Xaakim ak Ibnu Maaja, muy xadis boo xam ne marfon la, mu ne bu nit faatoo ba ñuy jóg di ko yuuxoo, malaaka day ñaari malaaka dañuy tiim néew bi di ko gëdd, wala dañuy teew néew bi mel ne di koy gëdd naan ko xaaka saa kunta, ndax lii nga nekke woon. Tabaraani génn na jële ci Ibnu Umar ne Abdullah Ibnu Rawaxa dafa xamoon ñu yaakaar daa faatu, tàmbali di ko yuuxoo. Yonent bi ñëw après mu xiqi, après mu ne yonent bi man de damaa xam jigéen ñi di ma yuuxoo, waaye ma gis malaaka taxaw sama kanam mel ne lu may gëdd naan ma anta kama taqulu, yow ndax ñii li ñuy wax nii noonu la. Ma ne déedéet déedéet, mu ne su ma ne woon waaw ñu dóor ma. Kon yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la. At-Tabaraani génn na jële ci Xasan mu ne Maxaas Ibnu Jabal dafa xëm, mbokkam mu jigéen tàmbali di ko yuuxoo, waaye ba mu xiqee neen daal malaaka mu tar ak gëdd moo ne woon ci man. Saa yu koy yuuxee mu ne ma akasaalika anta fa aqulu laa, ndax nii la? Ma ne ko déedéet, bu toll loolu mu kii ko.
Te xam ne dundoon na 200 xat ndare lëf.
Kon yooyu yëpp jar naa
Te xam ne dundoon na 200
bàyyi xel.
Ahmad jële na ci an Abi Rabi mu ne damaa nekkoon ak Ibnu Omar ci benn rob, ma dégg nit ku yuuxu, Omar dégg nit ku yuuxu, mu yónnee ci ku ko dalal, wax ko mu noppi. Nee na ginnaaw mu ne ko waaw yow lu tax nga noppi la ko? Mu ne jooy yi mu doon jooy néew bi da ci loru ci bàmmeelam. Saïd Ibnu Mansour jële na ci Ibnu Mas'ud mu ne dafa gis aw jigéen ñu nekk ci janaasa ci ab rob, mu ne leen irjeex na, irjeex na, maxsuuraatun xayru xayru mahjuraat, dellu leen yóbbaale bàkkaar te amu leen tiyaaba. Yéen daal da ngeen di fitnaal ñuy dund di lor ñuy faatu. Boo demee ci xaaj bu njëkk ci xadisu Yaxya Ibnu Mahin ci sanadam ba ci Xasan, nee na ñu yées ci nit ñi mooy ñuy jooyoo du yooxoo ko faatoo te duñ fay ay borom. Dana gis néew boo xam ne dañu koy jooyoo ginnaawam bor yi mu amee kenn du ko lijjanti, kenn du ko jéem a xam bor ya fay ko, te loolu day lor néew ba. Bunt bi ci topp mooy néew bi dafay loru ci xeetu, ci anamu lor yépp, xeetu lor gépp goo xam ne loo xam ne daal nit ki bu doon dund boo ko defee mu déranger ko, soo ko defee ci ko faatu loolu tamit lor lay nekk ci moom. Moo tax Ibnu Abi Sayba génn na ak Xaakim ñu jële ci Uqbatu bnu Amir as-Saabi radiyallahu anhu mu ne sama tànk bii, sama ndëggu lii ma teg ko ci xalu safara wala ma teg ko ci ñaw ak jaasi bam dagg sama tànk bi moo ma gënal ma may dox ci kaw bàmmeelu ab jullit. Mbokk yu bari buñ demee armeel dañ ko bàyyi xel, dañuy dëggaate bàmmeel ya. Waaye am Uqbatu Ibnu Amir nee na moom dëgg xalu sawara wala dëgg ñaw ko jaasi ba tànk ba xottee ko moo ko gënal mu joggi di dox ci kaw bàmmeelu ab jullit. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñu bari nag duñ ko bàyyi xel. Même armeel dañoo sib ku fa nuyoo joxante fa loxo. Ñu bare bari loolu bàyyiwuñ ko xel. Biir armeel dañoo sib ku fa joxante loxo. Bari na ñoo xam ne sax dañ la cay mere nga jox leen loxo, nga juñu leen mel ne bëggoo nuyoo, waaye léeg-léeg ñu xaw laa mere sax ci loolu, jàpp ne da ngeen a ñàkk yitte, fekk dañoo sib nuyoon te joxante loxo ci armeel. Ibnu Abi Dunya génn na ci kitaabul xubur, jële ci Sulaym Ibnu Omar, mu ne dafa ci Salim Ibnu Omar Omayru dafa romb ay armeel, mu ngi xaw a bëgg a tuur ndox lool ba tuur ndox mi xaw ko not sax. Mu ne ko ah boo duggoon fii de ci armeel tuur ndox, mu ne ko subhanallah, wallahi inni la astaxi min al amwaat min al amwaati kama astaxi min al ahya. Waat naa ci Yàlla ni ma rusee ñi dund noonu laa rusee néew yi tëdd fii. Wax tax loolu lu jar a bàyyi xel la. At-Tabaraani ak al-Xaakim ak Ibnu Manda jël nañ ci Imaar Ibnu Xasf mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallama daf maa gis ma toog ci kaw benn bàmmeel, mu ne ma wàccal bàmmeel bi, bul lor sa mbokk mi borom bàmmeel bi, bul lor borom bàmmeel bi mu di la lor.
Ku ragg ku ne ba woppi dee ja ñëwee moo tee ñu farlu ba wér.
Dañoo laaj Saïd Ibnu Mansour wala Saïd Ibnu Mansour dafa génne jële ci Ibnu Mas'ud, dañ koo laaj dëgg ci ay bàmmeel, mu ne man daal ni ma bañee lor ku gëm Yàlla buy dund noonu laa bañee lor ko ginnaaw bu faatoo. Kon lépp loo xam nit ki bu doon dund boo ko defoon mu naqari ko, soo ko defee ci kaw bàmmeelam mu naqari ko. Ibnu Manda jële na ci Ibnu ci Xaasim mu ne dëgg aw xeej bam tànk sama tànk sama ndëgguli moo ma gënal ma dëgg bàmmeelu bàmmeel ci kaw bàmmeel. Mu ne loolu moo ko gënal. Mu jàll ci beneen buntu, te mooy buntu bi nga xam ne xam naa ca la ñuy daanelee, ca lay waxee ñaari malaaka yi nga xam ne mooy Raqib ak Atid.
Nga xam ne kuy dund ñu ngi ànd ak yow, kii mooy bind sa jëf ju baax, kii mooy bind sa jëfi safaan,
Loo jëfuloon. Alal ji yóbbuloo ko fa far.
mooy alxafisaan.
Boo demee lu jëf ju yiw du fa saf.
Taqoo gi ñuy taqoo
Munkarun wa nakiirun ñooy taxaw di la xaar.
bàmmeelu ki gëmoon Yàlla, nga xam ne foofu la ñuy sax.
Seen Doomi aadama yi
Loolu ci lay wax, indi ci ay xadis wala indi ci lim ci indi. Nee na Abu Naim génn na jële ci an Abi Saïd, mu ne dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan:
jant buñ la wax far ne tasar.
Yàlla su faatee, su jëlee ruuxu jaamam bi ko gëmoon, ñaari malaaka yooyu mooy Raqib ak Xatid dañuy naaw dem, dañuy yéeg dem ci asamaan si, dem ci seen boroom ne ko: yow sunu boroom, yaa ñu boole woon ak sa jaam bi nga xam daf laa gëm, ñuy bind ay jëfam, tey nag faatu na, kon digal ñu kon ñu sax ci asamaan si, jox ñu digal ñu des ci asamaan si.
Ci sa kaw. Wéetaay wu yàgg.
Yàlla neen sama asamaan daa fees dell ak ay malaaka ñu di ma sàbbaal.
Yowmal qiyaamati far.
Ñu ne ko kon digal ñu ñu wàcc ci kaw suuf. Sunu borom ne leen sama suuf si daa fees dell ak samay mbindeef ñu di ma sàbbaal, waaye yéen jug leen ngeen dem ca bàmmeelu sama jaam boobee ngeen àndaloon tam gëmoon ma. Su ngeen demee ngeen sax fa bàmmeelam di sàbbaal, di ma kab, di wax allahu akbar, di wax laa ilaha illallah, ngeen di ko def ba yamal xiyaam. Bu ko defee yoolub jëf jooju yëpp nag ngeen bindal ko sama jaam bi. Allahu akbar, Yàlla bari yërmande. Ndeke jullit bu baax bu gëm Yàlla bu faatoo, ñaari malaakaam yooyu dañuy sax ci bàmmeelam di wax subhanallah, di wax laa ilaha illallah, di wax allahu akbar ba bis penc. Yool boobu yëpp ñu bindal ko ci registre jaam boobu nga xam ne moom lañ àndaloon.
Waa ju ñu jox tàngaay yu tàng mu sol. Gisaa nga koo xam rafle waa nga ko wër.
Waaye ba tey it Safaan ba moom it noonu la am de.
Gisaa nga koy baf ngu
Albayhaqi yu génn na ci Ashaabu ak Ibnu Abi Dunya ci xadiisu Anas ak Ibnul Juusi ci Mawduhaat ci xadiisu min xadiisi Abi Bakrin Sadiq radiyallahu taala anhu.
Ci ab gël malaaka yi naari topp.
Mu dolli ci ne jaam bi nga xam ne nag yéefar la, bu faatoo ñaari malaaka yooyu ànd ak moom te mooy Raqib ak Xatid, te kenn ku ne ñu ngi ànd ak yow.
Gisaa nga koy raam ci kaw xom Rabbu mbaate gobar. Gisaa nga koy
Bu ñu yéegee ci asamaan dañ leen di wax ne dellu leen ca bàmmeelu ka ngeen àndaloon ngeen di ko rëbb ba yowmal qiyaam. Dellu leen ca bàmmeelu ka ngeen àndaloon ngeen di ko rëbb ba yowmal qiyaam.
Kon tey géej gi sax.
Kon mbokk yi, nañu xam ne armeel yi am na ay worma.
Yërmande kër ya ca des.
Ki tëdd ci armeel yi, lépp loo xam ne bu doon dund doo ko def, wala bu doon dund boo ko defee mu naqari ko, xamal ne boo demee ca bàmmeelam def ko mu naqari ko. Da ngay gis ñoo xam ne nii ci kaw bàmmeel bi la ñuy toog, gis ñoo xam ne ca fa toll ak bopp ba fa la ñuy toog. Waaw, gis ñoo xam ne nu leen neex la ñuy jëggate, la ñuy dëggate bàmmeel yi, jaar ci kaw bàmmeel yi di dox. Bu ko kenn def, xanaa nga dem ba loro nga xam ne amoo fenn fenn feneen foo jaar, waaye dara dara jaru ko, ngir ormay jullit dafa foor. Ormay jullit moo gën a foor ormay Kaaba ga. Loola lu jara bàyyi xel la,
Rët ba sànni xelal.
Lu jara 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 bàyyi xel la.
Biir rët ba doomam Te fekk du ñor.
Ak it ñu bàyyi xel kenn ku ne ne ñun ñëpp sunuy waajur ya nekk barsàq ñi ngi gis sunuy jëf.
Faale jabar.
Allahu akbar. Loo jëf ñu wan ko sa papa bu fekkee ma nga barsàq, loo jëf ñu wan ko sa yaay bu fekkee ma nga barsàq, mu xam ne sama doom sàngam moo jëf lii.
Sax ndaxte tey du
Bu dee jëf ju baax da ciy ségéré, da ciy kontaan, da ciy fier, ñi nekk foofu yépp di ko dokkal.
Takk ba fer.
Waaye bu dee jëfi safaan ba day am kersa, am lu ko naqari, rus, ñu ne foofu yépp xam ne doomam jim bàyyi moo def lii.
Gis kuñ la xab
Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci rusloo suñuy waajur te fekk ñang ci biir bàmmeel te suñuy jëf rekk waral ko. Waaye nañ bàyyi xel ne kenn ku ne sa sëriñ bi nga yor tam mat sëriñ dëgg dëgg dëgg,
Dënam tabbal ca yaay. Mu sar ca gannaaw ga.
Di aarif bokk ci kummalul awliya, dañ koy wan jëfi ay taalibeem mu di ko gis, moom itam di ci am
Nekk malaaka yi ñëw dugal ko ci kër.
Di ci am lu ko naqare,
Kuñ peese say jëf ba
di ci am lu ko naqare. Nettali bu ñëw bu wér ñëw na ci Sëñ Tuubaa.
Saw yiw wat nga dal.
Du ma nettali lépp, du ma nettali lépp, waaye Sëñ Tuubaa waxoon na, mos naa wax lu mel noonu.
Lenn watul.
Ne Yàlla daf maa may sama jëfi
Ñu jox la jaanama soo génnee ñu wan ma sa
taalibe bi yépp balaa xa raqib xatit di ko yéegal, sunu borom may na ma dañ ko indi ci man ma xool ko.
Yal nan fa xànd ak Sëriñ Tuuba te duñ fa taxaw.
Waaye li ma cee gis rus naa ca lool, la ma cee gis rus naa ca lool.
Jiitu yóbbu nu Tuuba fekk ñépp sawar. Te boole noog sunu mbooloo mépp kenn bañ a des.
Foofa laa mën a yem ci nettali ba, la ci des sañu ma koo nettali.
Tabbal nu firdawsi xuural ayni xar.
Fa nettali ba yem dëgg-dëgg sañu ma koo wax. Waaye daal li am solo ñu xam ne daal
Amiina amiina yéen mbooloo mi mépp ne leen amiina amiina, ndax lee Yàlla may nu
képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa, jëf joo jëf, jëf jooju dañu koy wan Sëñ Tuubaa, jëf jooju dañu koy wan Sëñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa di gis jëf jooju.
Amiina yéen mbooloo mi mépp ne leen amiina amiina, ndax lee Yàlla may. Kon ñu toftal ci wolofal bi nga ko defe arab def ko wolof, di ci wax di ci way Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kawaram, kawar ya saxoon ca boppam moom.
Kon nag war nañoo rus Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom mi ngi ne jàkk lu ñu jëf mu gis ko. War nañoo rus Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne
Bismillahi rahmaani rahim.
jëfu xeetam yëpp dañ koy wan.
Hadihi hadiya
Chaque semaine li xeetam jëf yëpp ci lu baax ak safaan ba ñu gis ko.
hiya anna sha'ra ra'sil Mustafa
Nee na su ma ci gisee ngeen jëf lu baax ma kontaan, su ma ci gisee safaan ba ma jéggalu leen Yàlla.
100,000 Mustafa
Loolu xadis bu wér la. Kon war nañoo am kersa ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam,
wa sha'ru lixyati Mahmud 70,000 wa salaasu
waaye war nañoo am kersa ci raqib ak xatiit, ñaari malaaka yooyu nga xam ne lépp luñ jëf donte dañoo wéet ñu ngi ci teg seen bët.
wa kullu man xafazaha lillahi laa yadxulu nnaara bidunillahi.
War nañoo rus sunu waajur yi nga xam ne ña nga ca barsàq.
Xatama bnu Muusa kalaamullahi a'taahu rabbi sirrahu lillahi bijaahihi wa jaahi lambiyaai wal mursaliina maa lawliyaai.
Ku ci sa waajur ne ci barsàq na nga ko rus te xam ne say jëf mi ngi koy gis. Mbokk yi, fii doy naa yem ba jataay bi di ñëw.
Déglul ma wax la koy wolof ngir yaaram, Seex Bamba rekk ko ci xam mooy yaaram.
Te mbokk yi, nañuy ñaanal waajur yi, way dawlu yi.
Xadis ba ne kawari boppam Mustafa moo raw ñañal naar yee ca Marwa daa Safa.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis bu wér, nee na Yàlla rus naa mbugal ab jaam bu nekk ci biir suuf, nekk ci biir bàmmeelam, te bàyyi ci kaw suuf doom ju koy sàkkul njëgal di ko ñaanal.
Limab kawar ga sax ca boppam Mustafa 100,000 daal la ñoo topp faa.
Yàlla rus naa alak, rus naa mbugal kooku.
Limab 60 ci ay kawar mooy la ca topp bosam deesu ko lor.
Kon nañ leen fàttali ko ci ñaan, doonte fukki lixlaas la ak benn ginnaaw julli farata gu ne, ku am ku faatu nga ne ci biir suuf de ko ko defal.
Limab 70,000 ci kawar
Lu rëy la. Nun nag duñ xam fukki yoola fukki lixlaas ak benn, duñ ko xam de, waaye ñi ne ci biir suuf ñoom xam nañ ko.
mooy kawar ak sikkim ak yetti kawar. Lii la xadis ba wax ci ngën ji yónneen, waaju ko mokkal doo torox doo wànnen.
Sëriñ Asan Salaam, waliyu Yàlla wu màgg woowu, borom kasu boobu, nitu Yàlla gu màgg googu, wax na ne romb na ab armeel ren ba déwén, waaw romb fa dem ba ca déwén sax mu rombaat fa, fekk leen ñu séddoo fukki lixlaas ak benn yu ñu leen joxoon ñoom waa armeel yi. Kon fukki lixlaas ak benn boo ko beralee kenn nit, lu ay nit di séddoo ren ba déwén, soo ko beralee kenn nit, kon tiyaaba ji war a toll. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.